La waa aljanna lay wax de. Nee na wa aqbala, mu daal di jublu, baaduhum, lenn ci ñoom ci waa aljanna yi, ala baadin, ca ñeneen ña ca des, maanaam ñii ñëw ci ñii. Groupe bi daa dem ci groupe bee nag dajee. Lu ñu def? Yatasaaluuna, ñuy laajante. Waaw waaw, awaay sëñ bi, na ngeen def ay àdduna. Su ko defee ñii daal di dem ci ñee. Muhammad mii daal ni ko Ibrahima, Yàlla na am. Ni ko ah Ibrahima, waaye yaa ngi fàttali ko àdduna bañ nekkee daara ja. Ay àdduna, waa ana diw, ana nangam sangam, di fàttali ko. Yatasaaloon, waa aljana dañuy daje di laajante, di waxtaan ci seen biir. Am na nag beneen laaya boo xam ne suñ borom wax na ci lu waroog lii. Yàlla ne na fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Nee na bu ñu walee bufto gi keroog, mbokkoo amul, xaritoo amul, dara amul, te kenn du laaj sa morom dara nag. Wala yasalu xamimun xamima. Nee na xarit lu mu fonk fonk xarit bi du laaj moroomu xaritam mukk, kenn du lijjanti kenn. Ndey ji sax day daw baay ji, ndey ji day daw doom ji, doom ji di daw baay ji, dañuy dawante ci seen biir. Léegi nag noo mën a déggee laaya ji ba noppi Yàlla ne dañuy laajante, wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun? Lan moo ko waral? Mooy lii laaya bii mu mujjee wax, muy fa ida nufixa fi suuri. Loolu mooy bu ñu walee bufta ga, balaa Yàlla di atte jaam ñi keroog, mbokk du fa feeñ, xaritoo du fa feeñ, bëggante du fa feeñ, ndey ak doom du fa feeñ, dara du fa feeñ. Kenn ku ci nekk dee daw sa morom, kenn du laaj kenn dara. Fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Su ko defee xarit lu mu bëggoon xarit bi ak lu mu mënoon a mel ci moom, du laaj moroomu xaritam mukk. Wala yasalu xamimun xamima, kenn du laaj kenn, ndax bis booba bis bu raglu lay doon, bis bu tiit lu lay doon. Ku nekk di daw sa morom nag, ñëpp di dawante. Waaye nag bu dee biir aljanna nag la ñu dem ba yegg nag, su boobaa laaj bi tàmbali: ana diw, ana sunu ustaas ba, ana nangam sangam ja, ana Mustafa, ak yooyu la ñu laajte. Wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Xoolal boo demee ci suratu Saafaat, suñ borom mi ngi nettali histoire, mi ngi nettali waxtaan wu yaatoo yaatu sax ci ñoom. Nee na fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun, qaala qaa'ilun minhum inni kaana li qarin. Nee na Yàlla mu ni waa aljanna ñii dañuy ñëw ci ñii di laajante. Bu ko defee ne kenn ci ñoom ne ah man de ci àdduna amoon naa fa xarit bu dëgëroon bopp, xarit boo xam ne loo ko wax mu lànk, doo ko waar mukk ba mu dégg la. Inni kaana li qarin yaqulu a innaka la min almusaddiqin, a ida mitna wa kunna turaban wa idaman a inna la madinuun. Su ko defee nag Yàlla mu ni kenn ci waa aljana day wax ne waaw, kañ dem seeti diw, diw de ko dëgëroon bopp la, topp woon Yàlla, kañ dem seeti ko? Qaala hal antum muttali'un. Waaw, ndax bëgg ngeen ñu dem seeti ko? Yàlla may leen digal ñu dem seeti ko. Yàlla mu ni fattalaa fa ra'aahu fi sawaa'i ljahim. Ñu daal di dem nag, daal di koy xool. Bañ ko xoolee nag, ñu seen ko ca biir jahannama muy lakk. Léegi nag su ko defee waa ji waxoon kan dem seeti ko, da ngay dégg mu naan qaala tallahi in kitta la turdin walawla nicmatu rabbi la kuntu min almuxdarin. Ni ko wallahi ay waay, tuuteetee nga sànk ma ba ma ànd ak yow mii, yow tuuteetee nga ma ànd ak yow. Walawla nicmatu rabbi la kuntu min almuxdarin. Bu dul woon xéewalu Yàlla gi ma defal, ma topp Yàlla, topp yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bu dul woon xéewal googi, la kuntu min almuxdarin, kon dana bokk fii tey. Ah, afa ma nahnu bi mayitin illa mawtatana al ula wa ma nahnu bi muadabin. Su ko defee mu ni waaw waaw, ñun ndax danañu deewaat tey fii ci àjjana? Ah dee duñ deewaat de, xanaa dee gu njëkk gañ dee woon, te nag Yàlla dootu ñu mbugal ba faw. Wa ma nahnu bi muadabin. Su ko defee nag nga dégg ñu ne inna hada la huwa al fawzu al azim. Lii nu Yàlla defal nag mooy xéewal gu màgg gi, mooy taxe gu màgg gi, ay alhamdulillah. Su ko defee nag nga dégg Yàlla mu ne li misli hada falyamal al aamiluun. Lu mel ni li waa ji am, képp kuy liggéey, liggéeyal lii ndax nga am lii. Li misli hada falyamal al aamiluun wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Lu mel noonu rek la njëkkante kat yi war a njëkkante. Dégg nga ko? Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy waxtaan ëllëg. Ah, bu ñu waxtaanee biir àjjana dana neex de. Lee tubarkalla tubarkalla, Yàlla nañu ko Yàlla defal waaye.
Waaw, ñoom lan bu ko defee nag ci biir waxtaan wi, Yàlla mu ne danañu waxtaan ba àgg ci lan? Xaaloo, nga dégg ñu naan: inna, niki ñun dey, ñun waa àjjana ñii, ñun dey, kunna, nekkoon nañ, xablu, lu njëkk tey fii, lu njëkk fii ñu fiy dugg, dañoo nekkoon fii ahlina, ci sunu njaboot gi, mushfiqiina, di tiit. Lan la ñu tiit? Mbugalum Yàlla. Mushfiqiina, di ragal Yàlla. Mushfiqiin, xaa'ifiin. Dañoo nekkoon ci sunu njaboot, nekkoon fa ñu ragaloon Yàlla, ànd ak sunu njaboot ragaloon Yàlla nag. Loolu nag li nga ci dégg mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ak sa njaboot, ànd ak ñoom di ragal Yàlla ak ñoom, ëllëg aljana nga jëm. Waaye nag ku nekk sa njaboot, ragaloo Yàlla, tiitoo, di bégee, faale woo dara, di bégee, nee na kooku bu ëllëgee sawara lay dem. Nañ dem ci suratul inshiqaaq ñu xool. Wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thuburan wa yasla, lu ci topp, innahu kaana fi ahlihi masruran. Kooku dafa bëggoon, faalewuloon Yàlla, daa bëgg ci lim nekkoon muy ci mooy Yàlla gi. Kii nag fi ahlina mushfiqin, ci sunu njaboot gi ñuy ragal Yàlla. Kii fi ahlihi masruran. Tekkiwul nag bu kenn kontaan, na ñëpp bëgg, waaye nag bëgg leen ci topp Yàlla gi, waaye nag ànd ak di tiit. Innahum kaanu yusaari'una fi lxayraati wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Da ngay bëgg nag, waaye ànd ak tiitaange, ànd ak di toroxlul Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Toroxlu gi mooy topp Yàlla. Kon ku ragal Yàlla am àjjana, ku ragalut Yàlla doo ko am. Wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa an il hawa fa innal jannata hiya al mawa. Ku ragal Yàlla, topp Yàlla, xañ bànneex sa bakkan bii, bànneex bi nag mooy Yàlla gi, nee na kooku day aljanna mooy dëkk waayam ëllëgee yowmal qiyaamati. Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala yombal. Su ko.